Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi wa jalalihi tatimu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tafi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi ci mboolem tatawuraat bi, ndokkeel leen ci fan yi ñu nekkoon ci fanu gàmmu, di ñaan Yàlla, yal nañ boole ci bokk ci mbooloo mi koy fekkee déwén. Suñu waxtaan tey dañ koy tënk ci tasawuf. Ak ahlu tasawuf, tasawuf ak ahlu tasawuf. Tasawuf nag, sufiyanke yi ñu bari ci borom xam-xam yi sufiyanke yi def nañ ci taarif, waaye dana doy rek ñu jël ñaar ba ñett, muy Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ndax boo seetee ñoom ñooy ñaar yi nga xamee ne li ëpp ci mbooloo tasawuf ci seen ron lañ nekk. Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu dañ ko laaj lan mooy tasawuf, mu ne huwa imtisaalul amri wa ijtinaabu nahyi fi zaahiri wal baatini min xaysu yarda la min xaysu tarda. Cheikh Tijaan mu ne tasawuf nag du nit, dafa am tasawuf ak ñooñ tasawuf. Bu ñu bàyyi xel baat ngi mel ni nga ne islaam ak muslim. Bu fekkee ne da nga bokk ci tasawuf, da ngay uyoo ñooñ tasawuf, faaw da ngay taxoo ndigal yi, bàyyi tere yi. Léegi nag, kan mooy digle ak kan mooy tere? Ki bind mbindeef yëpp muy Yàlla, moom mooy digle, mooy tere. Waaye nag dangay taxoo ndigal yi, bàyyi tere yi ni ko Yàlla gërëmee wala yéen ni nga ko gërëmee. Kon soo bokkee tasawuf, faaw doo demee sa bëgg-bëgg bopp, doo demee sa xalaatu bopp, waaye dangay demee bëgg-bëggu Yàlla ak nam digalee ak nam teree fi zahiri wal baatin. Dige Yàlla yi ci zahir, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko. Kon faaw nga fexe xam alquran ak sunna pour nga xam li Yàlla digle, xam li Yàlla tere. Moo tax sufiyanke laa budda muy gëstu xam-xam ci jamono bu nekk, su fekkee sufiyanke la. Kon su fekkee ne yaa ngi ci biir sufiyanke yi te yow gis nga ne yow nekkoo di gëstu xam-xam, nekkoo di gëstu li Yàlla digle ak lim tere, war nga seetaat sa bopp ak est-ce que sufiyanke yi nga bokk. Parce que pour nga jëfee ndigal, il faut nga jàng. Léegi nag nit ñi dañoo nekk ay xaaj ci biir diine ji. Dafa am koo xam ne bi mu juddoo dañ ko dugal daara mu jàng, dugal ko école. Kooku pour mu jàng li ci alquran ak sunna mun na ko yomb, waaye am na koo xam ne dugaluñ ko woon loolu. Waaye nag bu ñëwee ba am sëriñ, sëriñ bee war a góorgóorlu nag muy xam bés bu nekk. Moo tax Yonent bi nee na: laa tujaalisul ulamaa illa iza daakum min xamsin ila xamsin, min asakki ila alyaqini, wa min alkibri ila tawaadu'i, wa min al adawati ila nasihati, wa min alriyaai ila alixlaas, wa min alraxbati ila zuhdi.
Yonent bi nee na bu leen togg borom xam-xam yi lu dul ñu leen di oo ci juróom, ngeen bàyyee ko juróom jëm si juróom. Kon nit ki il faut que bés bu nekk rek dafa war a bàyyeekoo ci juróom jëm si juróom. War ngaa xam juróom yi nga war a bàyyeekoo, war ngaa xam juróom yi nga war a jëm, war ngaa xam juróom yi ngay tukki booy tukki, juróom yi ngay génnee dëkk, juróomi dëkk yi nga xam ne fa nga war a génnee. Dëkk bu njëkk bi mooy kibru, dëkku ñaareel bi mooy adaawa noono, dëkku ñetteel bi mooy ngistal, dëkku ñeenteel bi mooy bëgg àddina, bëgg daraja, bëgg alal, mboolem yi ñuy bëgg. Dëkk juróomeel bi mooy sikk. Bés bu nekk da nga war a di tukkee ci ñeenti juróomi dëkk yi, min xamsin ila xamsin, jëm ci juróomi dëkk. Benn dëkk bi mooy yaqiin. Yaqiin nag li koy maye xam-xam mooy maye yaqiin. Yaqiin xam-xam moo koy maye. Nga dem ci beneen dëkk bu ñuy wax nasiha, mooy laay biir. Man di laay biir nit ñi te it ñu mën di la laay biir. Am na koo xam ne nag mën na di laay biir nit ñi, mais ku ko laay biir mu mer. Kon est-ce que dugg nga ci dëkk laa biir? Nga dem ci dëkk boo xam ne ixlaas la tudd, mooy sellal. Bàyyee ko ci dëkk bi ñuy wax ngistal, dem ci dëkk bu ñuy wax ixlaas. Waaye tamit nga bàyyee ko ci dëkk bu ñuy wax rëy, rëy rëylu ak rëy, muy jikko yu nekk ci yow. Ngay dem ci dëkk bu ñuy wax suufeel sa bopp, wàccee sa bopp. Nga bàyyee ko ci dëkk bu ñuy wax bëgg àddina, bëgg daraja, bëgg gis leen ma, bëgg nangam, bëgg nangam, dem ci dëkk bu ñuy wax dëddu. Kon su ko defee jamono bu nekk nit ku nekk war ngaa xam juróomi dëkk yi nga war di génnee di dugg ci juróomi dëkk. Loolu nag il faut que la budda nga am dalil, mooy la budda nga am sëriñ boo xam ne mooy ànd ak yow, boo xam ne ni ñu wax ne loolu mooy liggéeyu sëriñ da caa ne. Damay wax toujours mbokk yi mën a leen sëriñ boo ko bëggee defee ni mu waree du yomb, boo ko bëggee defee ni mu waree du nekk noos. Parce que sëriñ mooy ki nga xam ne jamono mu nekk dafa di jàngale xam-xam, di yee taalibe yi, xam-xam bi ne ci moom mu fexe jox ko taalibe yi. Mais bu fekkee sëriñ ci wës fu mi rek lay teew, ci daayira bi nag lay teew, bu ñu xadaraa ñu tas ñu ñëpp ñu ñibbi, sëriñ bi mënul conférence, sëriñ bi mënul gàmm, mënoo ko laaj benn question, moom daal ci néeg ba rek nga koy fekk mu taal kilim bi ngeen di dajale addiya bi. Wax dëgg fa Yàlla sëriñ boobu moom yomb na. Su ko defee nag li muy jur mooy sëriñ bi day am temps bu bëggee liggéey gàllaaj boo xam da koy tàggatee mbindeef yi, day am temps bu mu ko tarbiya liggéey ko mu nangu. Léegi da ngay toog mbooloo mi di jur rek sëriñ bi, te sëriñ bi amul xam-xam, amul sax benn audio 30 minutes boo xam ne àdduna bi mën nañ koy jëriñoo ci xam-xam. Sëriñ bi daal xamul dara, waaye nit ñaa ngi ñëw ci moom. Taalibe yi li am ci moom mooy photo bu rafet, parce que dafay noppalu ci kilim lay ne, mu ngi sangu te mu ngi diwu. Même bu ñaawoon sax day rafet, waxuma la bu rafetoon wala mu xees wala mu nangam. Su ko defee kooku taalibe li ñu am ci moom ci li ñu mën a estati mooy photoom ak vidéo boo xam ne mu ngi dox, garde corps yaa ngi ko wër. Su ko defee sëriñ boobu dafay mën a am temps pour defaru. Su la nuyoo loxo yi day nooy, parce que liggéeyu sonnut deful dara. Su ko defee nag am na taalibe yu dof yoo xam ne pour ñoom kooku mooy sëriñ, mooy koo xam ne mbooloo maa ngi ko topp te koo fëgg dënnam xamul dara. Day nekk sëriñ boo xam ne retraité na la ci defar taalibe. Taalibe bu ñëw daal bu la jox wér tiyaan jox la tarbiya, boo àggee ba fànnaaw jeex na, léegi toogal ci daayira yi ñu xaar keneen. Su ko defee léegi mbir mi li ci des mooy sigarkat yi léegi ñooy doxal mbir mi, sigarkat yi ñooy doxal mbir mi. Jotaay bi bu ñëwee danañ fexe ba temps bi yëpp sigarkat yi jël. Su ko defee yow li ngay mujjee mooy jërëjëfee bàyyi yu du jeex, jaam Yàlla yi tasaaroo. Du noonu la mbir mi demewoon nag ci jamono Baye, du loolu la mbir mi jamono Baye. Baye taalewul addina bi jëmu ju rafet. Baye taalewul addina bi jëmu ju rafet. Baye taalewul addina bi marketing bu baax, am ay garde corps ñu sol ay kos. Baye taalewul noonu addina. Baye xam-xam la taale addina bi, xam-xam la taale addina bi. Turu Yàlla nag boo xam ne tasxiir la, mënoo jàpp addina bi yëpp. Mën ngaa jàpp ñenn waaye mënoo jàpp addina bi. Kon xam-xam moom mooy ki nga xam ne moo mën a taskiir. Léegi nag kon il faut nga xam ndigali zahir ak ndigali baatin.
Kan mooy digle ci zaahir? Yàlla. Kan mooy digal ci baatin? Yàlla. Jaamu Yàlla bi nag, léeg-léeg mu foog ne Yàlla ci zaahir rek lay digle, waaye Yàlla du digle ci baatin. Fekk Yàlla dafay digle ci zaahir, dafay digle ci baatin, ndax Yàlla dafa am zaahir, am baatin. Même mooy Yàlla yi sax daa am ma zahara minha wa ma batana, mooy Yàlla yu feeñ ak mooy Yàlla yu nëbb. Am mooy Yàlla yoo xam ne sa jëmm nga koy def, am mooy Yàlla yoo xam ne sa xol nga koy def, am mooy Yàlla yoo xam ne sa xel nga koy def, am na mooy Yàlla yoo xam ne sa ruu nga koy def. Kon mooy Yàlla yi dafa am ay maratib. Yàlla yi dafa am xiwalu zahir, am xiwalu baatin. Wa asbaxa alaykum nicmatuhu zahira wa baatina. Yàlla ci boppam moo wàccee ci yéen ay xiwalam. Dafa am xiwalu zahir, am xiwalu baatin. Léegi nag lenn ci borom xam-xam yi ñoom xiwali zahir lañ xam, mais xamuñ xiwali baatin. Te tasawuf xiwalu baatin la, tasawuf xiwalu baatin. Moo tax Ibn Abbas muy firi aaya bi daf ne xiwalu zahir mooy wax laa ilaaha illallaah ak jëfee li Yàlla santaane ci cër yi, waaye xiwalu baatin bi mooy i'tiqaad wa maarifa, mooy am pas-pas ba pare am maarifa. Léegi nag tawhid dafa am ñetti xaaj, dafa am tawhid, dafa am ñeenti xaaj. Tawhidu afaal, borom xam-xam yi sariya ay jullit ñi am nañ, xam na Yàlla bind asamaan suuf ak mboolem li fi ne. Tawhidul asma, xam na yonentu jàngal na tur Yàlla yi ak yonentu yi. Tawhidu sifaat tamit jàngal nañ ko, waaye tawhidu zaat fu ko Alquran jàngale? Léegi nag kon maarifa bu ñëwee day nekk maarifatu zaat, mooy xam jëmmi Yàlla ji, Yàlla mi moom tur yi, Yàlla mi moom melo yi, Yàlla mi moom mbindeef yi. Borom Yàlla moomu nag xam jëmmam, moom la Alquran doon ju ne faalam annahu laa ilaha illallah, xamal kan mooy laa ilaha illallah. Léegi nag bu dee xam laa ilaha illallah moo xam tur bi baax na, waaye suñ gisee ku ñu xamal borom tur wi nag, wax dëgg fa Yàlla xam-xam a ngi yokk. Léegi nag tasawuf mu ngi génnee ci ixsaan, an taabudallaaha ka annaka taraa, da ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, da ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu islaam ak ponk yi, jàngal nañu imaan ak ponk imaan, waaye ba ñëwee ba ci ixsaan def na la léegi ba yow léegi lii sa digganteeg Yàlla la, an taabudallaaha ka annaka. Kon ndeke léegi ixsaan may ya ca ne ci jaamu Yàlla yi ngay def ca nga koy amee, may ya ca ne an taabudallaaha, li la yonentu digal ci ay ibaadaat ca ngay nekk di ca nekk di ca nekk, ka annaka taraahu, ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, nga jaamu Yàlla ba gis Yàlla, ka annaka taraahu, ka annaka mooy ba comme yaa ngi ko ba mel ni yaa ngi koy gis. Waaye lii firi ne bëgg nañ gis am mooy in lam takun taraahu, boo nekkul di ko gis, fa innahu. Kon su ko defee al ihsaan an yakuna abdu yuraqibu laa hatta yushahida aw yushahida anna laa matlama ala kulliyatihi. Bàyyi mu ne ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba janoog Yàlla, mooy ngay jaamu Yàlla ba janoog Yàlla, wala nga dem ba seede na Yàlla moo fenk ci sa lépp. Yàlla moo fenk ci sa lépp na bokk te Yàlla mooy sa lépp, bokkuñ. Wa musahadatullah laysat hiya ru'yatu bil basar, innama Allahu laa yura bil basar. Bàyyi mu ne gis Yàlla du gis ak bët, Yàlla duñ ko gis ci bët. Lu simple la nag, ba ngay gis Yàlla danga ne dara amul. Kon est-ce que sa bët amoon na? Est-ce que sa gis-gis bët amoon na? Kon Yàlla duñ ko gis ci bët. Boo demee feneen, wal aarifuna yarawna al-haqq laysa bi aynil basar wala bi aynil basira walakin bi aynil xaq. Aarif yi ne gis nañ Yàlla, waaye gisee wuñ ko ci aynil basar, mooy bëtu bopp bi. Gisee wuñ ko ci aynil basira, mooy bëtu xol. Walakin bi aynil xaqi, ñu ngi koy gisee ci bëtu Yàlla. Laysa wa laysa yural quduusu bi ayni innama bi aynil ama wa saxqi wal maxqi wa tamsi. Kon duñ ko gisee sa bëtu bopp, duñ ko gisee sa bëtu, dégg nga, sa bëtu xol. Isa arata an taraani laa budda an tamuta an wujudika wa an mawtika wa an baqaika fa sawfa taraani fi tilkal xaal. Soo bëggee gis Yàlla, da ngay dee ci sa am gi, da ngay ñàkk ci sa dee, ci sa ñàkk gi, da ngay ñàkk ci sa des gi. An wujudika wa an mawtika wa an baqaika. Yàlla ne ko fa sawfa taraani fi tilkal xaal, di nga ma gis ci xaal boobu. Loolu nag hadis la, yonent moo wax ne taalamuna annahu lan yara ahadun minkum rabbahu hattaa yamuut. Xam nañ ne kenn du gis Yàlla te deewoo, kenn du gis Yàlla te deewoo. Kon dee dafa am ñaari xaaj.
Waxut kenn du gis Yàlla te dekk wale. Dafa am beneen gis Yàlla boo xam ne àllaaxira. Innakum sa tarawna rabbakum kama tarawna al-qamar laylatal badri yawmal qiyaama. Kooku bokkul. Bii pour nga gis Yàlla, il faut que nga dee. Léegi nag kon boo dee da nga gis Yàlla, waaye boo jàppee ne sa bët bii moo ko gis, muy bëti bopp, gisoo Yàlla. Boo jàppee ne sa bëti xol moo ko gis, gisoo Yàlla. Léegi nag boo demee nag, léegi nag boo gisee Yàlla, da ngay dellusiwaat, war a jaa ilal wujoodi bi wujoodin xayra wujoodil awwal. Da ngay delluwaat ci mbindeef. Boo delluwaatee ci mbindeef yi nag, war ngaa gisaat Yàlla bi ayni qalbika. Moom la Cheikh Tidiane wax ne wa man xalaqal hujuba kullaha nadara ilayhi bi aynil basira. Boo parce que lu tax moo tax ba ngay dem baagi ci Yàlla, bàyyi ne la soobuwaata, kon des na yeneen kiiraay. Bu kiiraay jeexoon rek, bu kiiraay jeexoon, bàyyi dina la soobaatal. Léegi nag problème bi ci ne mooy ku lay soobaat. Léegi nag fii la muqaddam yëpp gagee ne soobuwaat amul. Ibrahima Diouf dellu tarbiyaat malaan dañ koy fóot. Ku feebar war a dem kër docteur. Kooku tarbiya yoonu ñaareel la. Am na beneen tarbiya yoo xam ne sa bakkan bi lañ war a tarbiyaat ci say jikko. Mafaatihul Kunuuz bi tarbiya. Léegi nag lu tax muqaddam yi ne tarbiyaat amul? Parce que jirim bu mag bi lañ gisul. Jirim bu mag bi mbóot moomu ànd ak bu wàcc. Yenentu bi wàcc néeg bàyyi lañ gisul. Te yenentu bi wàcc néeg bàyyi mooy safiru Cheikh Ibrahim, mooy ambassadeur am. Jaaltuka yaa xayral, yow def naa la yow ki gën mbind gën ci mbindeef yi ngay sama safir. Léegi nag soo ne xayral anaam yëpp xel yi dem màkk, nañ bàyyi loolu. Même boo ko gëmoon, boo ma xasee déglu rek waratoo ko gëmati. Même boo ko gëmoon. Yaa xayral anaami safira. Léegi nag boo ne xayral anaam ki gën ci mbindeef yi muy yonent Yàlla Muhammad, bàyyi na ne déedéet, juum nga. Cheikhu Tijaan mooy xayru xalqillah ca xitaamullah. Kon léegi kon xayral anaam zaman bu nekk xalifa Yàlla mooy xayral anaam. Loolu dafa war a leer. Bi ka fay karibul. Kon kenn nit ci la ñaari ci xam yi bénéfice mbindeef yëpp ne. Kon mbir mi ci kenn la ne. Mbir mi toujours ci kenn la ne. Bi ka fay ka waxut bi ka fay kum de, bi ka fay ka. Mbir mi ci kenn la ne. Fa anta habibu, yow yaay soppe bi Yàlla bi. Waxut fa antum de, yéen muqaddami, fa anta. Fa anta habibullah. Moo tax Cheikh Ibrahim, wax dëgg fa Yàlla, ñun ñii waa xadara bii, ñun war nañ di wax jërëjëfee Baye jamono bu ne. Dañ ko wax jërëjëfee Baye, ndax am na bayt yoo xam ne ñun rek ñoo ko mën a laal. Ñoo ko mën a laal, firi ko, tamis ko. Ñoo ko mën a laal, firi ko, tamis. Am na bayt yoo xam ne même bu dul firi sax, ñun rek ñoo ko mën a laal. Bokk na ci fa faada ministre fala ahad yaxsuli ma rafalaahu samat. Loolu gaa yi ngi koy laal. Sawaawun kibaaru wa siqaaru, gaa yi ngi koy laal. Xam nga bu ñu dul laal xar-xaru wala habibu, loolu gaa yi duñ ko laal, ñemewuñ ko. Laal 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 laalaake la laal laal xar-xaru wal habibu wal masaar. Gaa yi nii duñ ko firi mukk. Bayti bii bàyyi nee na xar-xaru ba jege na alhabibu soppe bi kan la, wal masaar ab barab buñ ko war a ziyaara, ban barab la? Kon nag su ko defee soppi bii nag ak barab bii nag moom la bàyyi di ishaara ne alhamdulilahi bi ami surtout ilaahi muraadi ilaax ba mu jeex. Kon loolu ñun waa xadara bi dañu war a sant Yàlla, ndax am na bayt yoo xam ne waqatama fati exemple pays bi yëpp a ngi koy wax, mais boobu ba si ñëwee ba si rijaalu xëy bi doo taxaw leeral. Kon jàngale bi sa jàngale pour lan la? Pour nit ñi xam la wala pour nit ñi yéemu? Pour nit ñi xam la wala pour nit ñi yéemu? Boo ñëwee ba si rijaalu xëy bi da nga war a taxaw léegi wax ñan ñooy rijaalu xëy bi. Lii mooy jàngale xam-xam. Waaye waxatama fati rek gaa yi yow bàyyi du nit, bàyyi du nit kay. Waaye nag wax ñu ñan ñooy rijaalu xëy bi ak attee bàyyi lan la tax taqadoo yi. Loolu il faut que dañ ko xam. Kon su ko defee il faut que nga xam xiwali zaahir yi ak xiwali baatin yi, ak borom xiwali zaahir yi ak borom xiwali baatin yi. Islam xiwal la, am na ñu ko Yàlla jagleel. Waaye nag islaamu zaahir dafa am ak islaamu baatin. Imaanu zaahir am, imaanu baatin am, ixsaanu zaahir am, ixsaanu baatin am. Soo yeggee nag ci ixsaanu baatin, Da ngay rafetal comme nu Yàlla rafetalee. Da ngay rafetal sa diggante ak Yàlla comme nu Yàlla rafetal sa diggante ak moom. Seetluwu leen nokk bu nekk Yàlla jëflante yow. Maanaam jamono Yàlla bu jamono bu nekk rek Yàlla ngi lay bàyyi xel loo war a am. Boo nokkee mu indiwaat beneen, boo nokkee mu indiwaat beneen. Est-ce que yow àgg nga ci niveau boo xam ne nokki bu nekk nga dund ci Yàlla? Ah, wax sin kama ahsana la, wax sin kama, wax sin kama. Léegi nag nokki bu nekk Yàlla jox la nokki, nga nokki, Yàlla jox la beneen nokki. Léegi nag fexeel ba nga xam ne léegi muraqabatullahi fi saayiril anfas, nga muraqaba Yàlla ci mboolem nokki yi. Loolu mooy wax seen kama ahsana. Lii nag ku ñëw ci Cheikh Ibrahim, ñëw ci Cheikhul Xayr du ko am. Kon tasawuf mu ngi noonu. Baat bi nag ñu bëri dañ koy inkaar, dañuy wax ne baat bi amutoon ci jamono yonent bi, amutoon ci jamono sahaaba yi. Hasan Basri moom lañu tuddee sayyidu taabiina, mooy sang taabiina yi. Boo demee ci ay waxtaanam da nga ko fekk baatu tasawuf. Te tasawuf Hasan Basri mu ngi ko nampee ci Imam Ali. Imam Ali nampee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu jógee fa dem ci Habib Ajami, dem ci Daawuda Taahi, dem ci Mahruful Karaqi, dem ci Imam Junaydi. Ci Imam Junaydi nag la tasee. Kon tasawut bi maanaa ak taabut wa tasawut mooy seet yoon way jaar ba nekk jaamu bi Yàlla, seet feen yoon way jaar ba nekk ku dëddu àddina. Ndax ñaar yooyu rek lañ soxla ci Yàlla. Benn waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko nan laay def ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma? Mu ne ko izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad maa fi aydi naas yuhibbuka naas. Nee na ko dëddul àddina Yàlla bëgg la, nga dëddul li ne ci loxo nit ñi, nit ñi bëgg la. Gis nga daraja soo bëggee nit ñi jox la ko doo ko am, da nga koy wan gannaaw bëggoo ko, nit ñi jox la ko. Alal boo bëggee nit ñi jox la ko doo ko am, da nga koy wan gannaaw nit ñi yéene la ko jox la ko. Nit ñi bu ñu xamee ne da nga leen di xaar ci ñu jox la rek mën nañ laa koñe, moo xam ci daraja moo xam ci alal. Moo tax toujours jaam bi dafa war a jëflante xolam. Su ma bëggee nit ñi apprécier ma, apprécier wu ma, naa seet sama xol, wala ndax seet ndax Yàlla nangul na ma, wala ndax Yàlla bëgg na ma. Ndax Yàlla moo ne su ma bëggee jaam bi dama wax Jibril na ko bëggal diw, bëgg naa ko, waxal malaaka yi nañ ko bëgg, ba ma sottil ko bayre ci kaw suuf. Bayre ga bëgg nga ko amagul, toogal xar Yàlla. Soo ko bëggee forcer rek yàq ko, parce que soo ko bëggee forcer li nga war a def pour am ko dootoo ko mën a defati, da ngay dugg ci ay pexe. Yal nañu Yàlla musal ci pexe. Day ne soo pexe rek Yàlla pexe. Lu la Yàlla may soo nooyut ci nit ñi, loo am nag duñ ko gis. Te loolu Alxuraan ko wax yonent mooy ki gën a tedd ci nit ñi, fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum. Li nga nooy si ñoom moo tax ñu jox la cër de. Heure boo leen jaayee affaire ci li nga am, lu mu mën a foor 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 ñu wan ko gannaaw. Loo ñu mën a jaay lu du yërmande ak nooy ak jikko ju baax, lu mu bëri bëri cher, lu mu cher cher cher, baal nañ la demal. Yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam, innakum lan tasaw naas bi amwaalikum fa saawum bi axlaaqikum. Nit ñi mënoo leen a téye sa alal, téye leen seen jikko, téye leen ci seen jikko. Kon ku bëgg a am nit ñi na nga yor jikko ju rafet, ku bëgg a ñàkk nit ñi nag loo mën a am na sa jikko ñaaw nga xool, kenn du ko jëriñoo. Maqaama na boo ko amee nit ñi dañ ko jëriñoo, mais bu la moomee kenn du ko jëriñoo, ndax bakkan daf la ci ëpp doole. Moom sa bakkan ak sa bakkan moom la du benn. Bàyyi nee na góor mooy ko moom bakkanam, góor du mooy ko bakkanam moom. Di la xalaat loo nit ñi nii lañ war a doxale yow, nii lañ war a wax ak yow. Su ko defee ngay am méttitu xol su ko Yàlla defal, su ko defee ngay bañ nit ñi fekk Yàlla ko defal. Loo defal Yàlla ba Yàlla war laa may nit ñi xoole le nii, su la ko nit ñi xoolewul loolu nga war a seet. Waaye nag li ci nit ñi apprécier bi, niñ la war a bëgg, niñ la war a defal, niñ la war a nangam, bu ko laaj nit ñi, laaj ko Yàlla. Boo ko laajee Yàlla, bu ko Yàlla gërëmee rek jox la nit ñi. Beneen bi bëri na koy ñee ndax nit ñi dañ ko jublu, bu dee dem safara. Waaw, taxawaayam du dëgg. Seytaane day maye mbëggeel, Yàlla di maye mbëggeel. Léegi ki nga ñee ci nit ñi bëgg ko, mbëggeelam lu ko may amul lu mu bàyyi pour am mbëggeelu nit ñi. Exemple, boo bëggee taale bàyyi bëgg la tey muqaddam, bul wax ci xalifa Yàlla. Boo ko defee jubóog ñëpp.
Waa léegi jubóo ak ñëpp bi lu la ko may? Ah, seytaane la ko may, parce que seytaane moo ne la bàyyi li Yàlla bëgg, parce que boo koy wax nit ñi mere la. Kon mbëggeel googu du Yàlla la ko may, fan si Yàlla may ndox, nit ñee la ko may, seytaane la ko may. Kon nag léegi mbëggeel bu la nit ñi may, bala nga xam ne baaxul, alaxira jeex, alaxira ñu dem alaxira, àddina jeex, wa dunya faniya. Mbokk yi, mbëggeel bu la nit ñi may du la may àddina ak alaxira. Mbëggeel bu la Yàlla may nag, da ngay ne ci dëgg, nit ñi bëgg la par force. Waaye doo wax Yàlla suba la war a doon, doo wax Yàlla gannaaw suba la war a doon. Mbokk yi, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, biñ koy génnee lew na moo ëppoon noonu ci àddina bi. Jàngal saari man waa mbokk mi, ruba sin win kuntu arju, koo xam ne dem nga ba say doomi bàyyi sa kër bàyyi xajatoo fa ndax noonu. Mbokk yi, buñ fàtte démb boo bàyyi amutoon doole, nañ xam li ñu may doole bi tey ci pays bi, Yàllaa ñu ko may, te mayoon na ko ñeneen ñu jaay ko Baye Niass, te Yàlla may ko Baye doole jooju bu ko utiliser pour jaay ko ñeneen. Jamono bu nekk ñeñ jaay doole, Yàlla leen dencal doole ca kanam. Looloo daloon yeneen ñu génne ko màkk, waaye bañ ko génnee duggaan na màkk, moomaan màkk. Loola daloon Cheikhu Tiyaan, ñu génnee ko Abu Sankom. Loola daloon Baye, ñu génne ko leneen. Mbokk yi, boo fee doole nit tey, bu ko jaay, bu ko jaay dooleeg mbooloo, bu ko jaay dooleeg xaalis, jaay ko dooleeg dëgg. Parce que boo jàngatee yow dëgg, doole ji nga am tey dëgg la ko may. Ngir Yàlla sante ko dëgg nag, ngir Yàlla mbokk mi sante ko dëgg. Ku jaar jàng saari man waa yenn xew-xew yi sa yaram war na ci daw, war ngaa xam ne ñun doole ji ñuy jaay diw, wax dëgg fa Yàlla jaayoon nañu ko démb, Yàlla may ñu doole. Mbokk yi, kon nañ fexe buñ ko jaay, buñ ko xeexeek Yàlla, nañ ko sant Yàlla. Mbokk yi, nañ sant Yàlla te ñu xelaat li ñu Yàlla may. Buñ xam ne ñu Yàlla may mukk nag lu dul gannaaw bi ñu ko ñàkkee. Yal na Yàlla musal buñ xam ne ñu Yàlla may lu dul gannaaw bi ñu ko ñàkkee. Mbokk yi, kon su ko defee képp kuy jàng démb tey du la jaaxal. Moo na Cheikhul Xayri bi ñu koy génneel maatum laa na 21 ans la mottani la dëkk, nekk xale bu ndaw. Mbokk yi, ndax mos ngeen gis ootekat bu am 21 ans ci diini ji? Xale bu ndaw, xoolal yow actuellement ñaataan nga am. Mbokk yi, mu am 21 ans, sañ ci dëkk 24 ans. Mbokk yi, demal ci dëkk ba mu dëkk nga xool, tali amu fa, désert rek moo fa am. Mbiram di dem di dem ba tey nga ne yow bëgg nga koo fay tey, yéex nga mbokk mi, yéex nga. Waaye lànk waame dox gi as géej. Ibrahima Diouf nee na ci coono ngay dee. Xibaar yi sànq nañ gaa yi weddi barxam. Xam nga ne géej gi wala ngaan di ñëw nga ne du dem, yow yaa du dem, mais géej gi dana dem parce que moo la ëpp doole. Mbokk mi taxaw ci buntu géej, tànk di jël sa soo di tànk géej gi bu ko sotti ci tefes gi, bu yàggee tefes gi nekk géej, bu yàggee rek tefes gi nekk géej, ndax ndox mi faaw mu am fu mu taxaw. Kon inkaar da ngay dox ci promotion nit ki, parce que yaay tax nit ñi di ko waxtaanee, yaa koy siwal, yaay tax nit ñi di ko lijjanti. Inkaar jëriñ rek la. Mbokk yi, kon nañ ñeme liñ ne dëgg la. Mënoo roy ci saaba yi ba pare ragal a ne ci dëgg, mënoo roy ci saaba yi ba pare ragal a ñàkk daraja. Mbokk yi, daraja ñaari xaaj la. Am ko ci sa dund, boo dee ñu fàtte la, te li la ko may du dëgg moo tax. Waaye boo ko amee sa dund muy dëgg, booy dund dañ la xam, te boo dee dañ la fàttali ko. Mbokk yi, nañ jàngat ñu doon inkaar yenentu, ana ñu tey? Ana doole bañ amoon? Ana cër bañ amoon? Ana moyen bañ amoon? Mbokk yi, ñu doon inkaar Cheikh Tidiane, ku leen xam? Ana daraja bañ amoon? Ana cër bañ amoon? Mbokk yi, ñu doon inkaar Baye, ana daraja bañ amoon? Ana cër buñ amoon? Mbokk yi, ñuy inkaar Cheikh tey, la woon ñawoon rek. Léegi nag mbokk mi, seetal ci ban groupe nga bokk. Bu la àddina jaralee ñàkk topp xalifa Yàlla, jëlal, dana jeex. Àddina baag ak caas la, duy fañ mar, dangay roon ba dee muy turu ngay réccu. Gëm leen Sidi Baram, fexeel nit ñi bëgg la ci Yàlla. Boo màggatee ba mën a toog ko, dañu kon ne di la bëgg. Bu dee ne da nga am xam-xam, mën a wax lu neex nit ñi, heure boo demee ba feebar waxatoo, ñu ooyee keneen. Waaye bu fekkee xam-xam ba ci dëgg nag nga toogoon ci dëgg, duñ la fàtte mukk. Bu dee da ngaa mën a sikar, mën a wax lu ne ñi fan si danañ bëri, waaye heure boo demee ba mënatoo sikar, nga xam ne mbir mi am na lu ci nekk. Mbokk yi, nañ nekk ci dëgg, nañ bëgg dëgg, nañ dund dëgg, donte duñu am dara nañ ko def, parce que moo ñu may teraanga àddina ak àllaaxira, xasanatan fi dunya wa xasanatan fi aaxira. Mbokk yi, kon loolu ko xel. Tasawuf, wax naa ne mu ngi jógee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye li ma tax a ñëw tey Mooy tasawuf bëri na kuy oote ne man sufiyanke laa, fekk du sufiyanke. Buñ jëlee waxu Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim daf ne tasawuf maarifatan wa ibada wa zahada, mooy nga xam Yàlla, jaamu Yàlla, dëddu àddina. Mooy nga xam Yàlla, jaamu Yàlla, dëddu àddina. Wute wute li Cheikh Tidiane wax, taxoo ndigal bàyyi tere. Ki taxoo ndigal mooy xam Yàlla, ki taxoo ndigal mooy jaamu Yàlla, ki taxoo ndigal mooy dëddu àddina. Danaa wax benn baat nag ci dëddu àddina. Yonent bi mu ne dëddu àddina du mooy li la Yàlla daganal nga araamal. Dëddu àddina mooy li ci loxo Yàlla moom nga gën a téye, moom ngay gën a ut ci li sa loxo, li ci sa loxo. Loolu mooy lan? Wërsëg wi ngay xëy di ko rëngi-rëngi, Yàlla jox na la ko pare. Par date lay ñëw rek nga ciy jot. Waaye léegi nag lu la Yàlla jox ba pare, bul ko topp ba bàyyi li nga war a ut. Bàyyi mu yonent mu ne dëddu àddina nag mooy an takuna bi maa fi yadillaahi awsaq mimmaa fi yadik, mooy li ci loxo Yàlla nga gën a ngoyu ci li sa loxo. Ndax li sa loxo moom loo ci ngoy ngoy bés dana ñëw ñu tijji sa loxo bi ne ko yërëb demal sa yoon, wala mu dem bala fi. Alal du dara, benn mu dem bala fi wala nga dem ba ko fi. Daraja du dara, daraja buy sax nag mooy nga toog ci dëgg. Bu la Yàlla tàggatee nit ñi, kenn mënta tere nit ñi bëgg la. Imaam Aliyu karamallahu wajhahu, boo demee tafsir sootu Naxl bàyyi nga koy nettali. Benn waaye dafa ñëw ci benn sufiyanke ne ko man kat nit ñaa ngi yàq sama der rek, nit ñaa ngi may sosal rek, nit ñaa ngi may nangam. Su waa nit Yàlla bi ne ko nit ku bu protéger deram kenn mënu ko yàq. Nit moom moo mën a yàq deram, mais nit kenn mënu yàq deram. Parce que li ngay def bañ publier ko, sa dara yàqu, yaa ko def njëkk ñu soog koy publier, yaa ko wax njëkk ñu soog koy publier. Kon ku yàq sa der, bu fekkee ne ki ko publier yàq na sa der it, yow it yàq nga sa der. Ndax boo def toon doo am nu mu publier, boo waxutoon doo am nu mu publier. Kon nit ki boo yàqee sa der ñu mën koo yàq, waaye boo yàqu sa der kenn mënu ko yàq. Mu ne ko dawla umawiya, xaw ma Bani Umayya, bi ñu yégee seen xilaafa ba léegi dañ na képp kuy xutba si jumaa yonent bi bala ngay tëj na nga ñaanal Yàlla rëbbu Aliyu, na nga xas imaam Aliyu. Mu ne ko 60 ans ngi nii nit ñaa ngi koy def, ñi ñaa ngi rëbbu imaam Aliyu di wax ci ñoom lu ñaaw. Mu ne ko est-ce que tax tere na imaam Aliyu xol orma bi mu am ci xolu nit ñi mu ngi yokku? Kon nit ñi di la ŋàññi terewulaa am dara. Bàyyi daan na wax ne fa man raama duri faqad saa fi masaari. Képp kuy sàkku di ma lor yaa ngi dox ci sama promotion, ndax yaa ngi koy siwal, yaa ngi koy yëkkati, yaa ngi koy may daraja, yaa ngi koy waxtaane. Foo koy waxtaanee rek ñu koy gën a xam. Te nag léegi bu coow li jeexee nit ñi commencé di ko déglu, te coow li day jeex, mbambu du romb weer. Kon mbokk yi nañ di nangu dëgg. Allahuma bàyyi daan na ko ñaan toujours, yow Yàlla wan ñu dëgg te ñu xam ne mooy dëgg te nga wërsëgal ñu topp. Wan ñu neen te ñu xam ne mooy neen te nga moytul wërsëgal ñu moytu ko. Mbokk yi kon nañ fexe xàmmee xam xel, xam-xam moo koy orienté. Xel xam-xam moo koy orienté. Kon tasawuf mu ngi noonu. Bàyyi mu ne mooy xam Yàlla, dëddu àddina, jaamu Yàlla. Léegi nag képp koo xam ne nee nga xam nga Yàlla te doo jaamu Yàlla, doo sufiyanke. Muy benn. Tasawuf mooy nga xam Yàlla, jaamu Yàlla. Xam Yàlla ku koy def, Yàlla koy def wala nit a koy def? Soo ne man Yàlla laa ba pare aarif laa, waxoo dëgg. Aarif moom nit a koy def, maqaama nit la, du maqaama Yàlla. Aarif jaam bi moo koy def. Kon nag fekk yaa ngi wax ne aarif laa rek te gëm ne yaay Yàlla, doo aarif, maj suum nga, da nga jaawale tur yi. Doo aarif, maj suum nga. Képp kuy dund dara mu dul Yàlla doo aarif, maj suum. Même bu dee muqaddam nga nag maj suum nga. Ijaasa bi du wér, ijaasa bi du wér, parce que Yàlla du nekk muqaddam. Yàlla moom kenn mënu ko lijaasa. Yow Yàlla nga. Ku lab ci leer du nekk imam. Xariqu nuur lam yakun bil imam. Kon même bu ñu la joxee kayit ne la lijaasa na, ijaasa bi bàyyi ko ci bàyyi, ndax nee na ku lab ci leer du nekk imam. Imam ijaasa bi bàyyi ko Cheikh Tidiane, ndax ku lab ci leer du nekk imam, ndax muqaddam faaw mu nekk muqaddamu Cheikh Tidiane. Te yow Yàlla nga, Yàlla ndax mën naa nekk muqaddamu Cheikh Tidiane? Ndax yow Yàlla nga, ndax Yàlla mën naa nekk muqaddami bàyyi? Ki la jox kayit gi kay lañ war a waxtaan ak moom, ne ko kii waroo ko jox kayit gi. Ki la jiital si mbooloo mi lu mu bëgg, bëgg mbooloo ak daraja, jël li jaasi sànq ko yow, tee nga jëf ngir bëgg bàyyi seytaane ak naar yi raw nañ. Bëgg mbooloo rek tax nga dagg ay kayit photocopie ñëw ci gàmmu 15 personnes nga jox leen, 16 personnes ñoo xam ne buñ gisee jigéen seen duñu ànd ak seen sago.
Naturellement waxum bu ñu leen liggéeyee de, xam mën nañ leen liggéey xëtta na sa jigéen, mais koo xam ne bu gisee jigéen ju rafet du ànd ak sagom, kooku noo koy joxe lijaas? Ah, kooku pareegul ci jikkoom. Bàyyi taari Yàlla yi, jigéen ju rafet bu mu gis mu ne moo ko moom, kooku pareegul. Nañ sax nañ waxante dëgg. Ah, kon su ko defee mbokk yi, ñu bàyyi xel, da ngay xam Yàlla, jaamu Yàlla. Kon képp koo xam ne nekk na ci fayda te du jaamu Yàlla, du sufiyanke. Ba pare dëddu àddina, dëddu àddina ko képp ku ko ne booy liggéeyal Yàlla da nga ko teg ci xam-xam, booy dund faydu da nga ko teg ci xam-xam. Waaye damaa dëddu àddina rek, suñu waxee Alxuraan nga weddi, suñu waxee hadiis nga weddi, bu ñu waxee waxu baay nga weddi, te ne da ngaa dëddu àddina. Dëddu àddina du mooy nga yar sa karaw gi ak ñàkk sangu wala ñàkk sol yenn yére yi wala dàq mën a sukk. Loolu ci teggin la bokk. Waaye su fekkee ne sa sukk gii li nga gëm ay Alxuraan mënu koo dindi bu uuteeg moom, sukk gi baaxul. Léegi nag dàq fay mën a sukk, bàyyi naa dama seeti xalifa Yàlla, nga ne maa bañ, te naan ñun dañu am teggin, ay taalibe lañ, du baax. Parce que teggin boo ko amul ci bàyyi, kooku mën a jox ñàkk nga ko. Yooni faydu ku ca xas soobu melal ni ku dee. Kun ka mayti, néew bu yëngoo fan wa jeexul, néew bu dee bañ taxaw di ko tàgge muy jóg di tisoli, dóoral mu dem toolee deew. Maanaam soo nekkee néew ci bàyyi, soo jàngee waxu bàyyi mu uutee li nga gëmoon, bu dee néew nga, da ngay bàyyi li nga gëmoon topp waxu bàyyi. Léegi nag su fekkee da ngaa nekk mel ni néew ci sa muqaddam te meloo ni néew ci sa baay, baay day wax sa muqaddam wax ñu uutee nga jàpp sa muqaddam, kon doo taalibe baay. Mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel. Kon da ngay xam Yàlla, jaamu Yàlla, di àddina. Bàyyi ne ñett yi nag boo ci manqué benn, yaa ngi oote loo xam ne nexoo ca, ba pare ko alku ngay doon. Bàyyi mu ne wa kasiiru mina naasi tasawufuhum fi alsinati. Mu ne li ëpp ci nit ñi, li bëri ci nit ñi, seenu taalibe ci seen làmmañ la. Wa ma'budum dunya, li leen tax a jóg àddina la, àddina la ñuy jaamu, seen yëngatu bi yëpp. Man nga nekk muqaddam, ñu foog ne da ngay liggéeyal Yàlla, fekk àddina rek ngay wut. Man ngay nekk taalibe, ñu foog ne da ngay liggéeyal Yàlla, Yàlla la tax a jóg, fekk àddina rek ngay wut. Da nga koo yaakaaree ci sa buntu taalibe rek. Man nga nekk sikarkat, ñu foog ne da ngay xidmaal pays, fekk àddina rek nga wut. Daraja ak xaalis rek la tax a jóg, ak kër gu rafet ak ñu tudd sutur, da nga koy yaakaaree ci mbir mi rek. Waaye li bu fekkee ne yaa ngi tëdd di xalaat nan laay def ba siw, nan laay def ba bëri fans, nan laay def ba am xaalis, nan laay def ba diw xam ma, te tëddoo di xalaat nan laay def ba xam Yàlla, nan laay def ba jaamu Yàlla, nan laay def ba dund àddina, liggéeyaloo Yàlla, seytaane ngay liggéeyal, da ngay nax nit ñi rek. Nit ki nag mën ngaa nax nit ñi, mais mënoo nax sa bopp. Te balil insaan ala nafsi basira. Mbokk yi, nañu waxtaan ak suñu xol, nañ di waxtaan ak suñu bakkan, suñu yëngatu bi lan moo tax ñu koy def. Même mbooloo mi nga bokk, lan moo tax nga boole fa? Jigéen ju rafet nga fa gis moo tax, wala góor gu rafet nga fa gis moo tax, wala dafa am koo fa gis koo xam ne boo amee moom relation mën na doxal sa mbiri àddina, lan moo tax nga boole bokk ci mbokk mi? Mbokk mi na nga waxtaan ak sa bopp. Bàyyi mu ne li ëpp ci nit ñi seenu taalibe seen lamañ la, àddina la ñu wut. Bàyyi mu ne laytanii lam aarif ulaayik, xelantoona ñooñ bu ma leen xam. Kon ñan la bàyyi di waxal? Ay taalibeem lay waxal. Xelantoona lam aarif ulaayik. Kon am na bàyyi ñun xam, xam ne newuñ ci dëgg, xam ne ànduñoo ak moom te Yàlla tax. Li koy tegtale mooy bu waxum gëm-gëmam bu utee waxu bàyyi, day teg waxu bàyyi fële. Emu ci teg ko sax, waaye ku koy wax sax da koy bañ. Bàyyi mu ne xelantoona buñ ma xam, laytanii lam aarif ulaayik, xelantoona bu ma leen xam, wala aarafuuni te buñ ma xam. In lam yudaarikum laahu bi tawba, su fekkee ne Yàlla dabaatu nañu tuub. Kon ndeke nekk sufiyanke yombul. Il faut que nga nekk aarif, il faut que nga nekk abid, il faut que nga nekk zahid, pour nga nekk taalibe Baay, pour nga mën a mucc alkande. Léegi nag yow doo aarif te ne taalibe Baay la, doo jaamukati Yàlla, Yàlla nga te nga ne taalibe Baay la. Dëdduwoo àddina, yow àddina sax amul ci yow ba nga koy dëdd yow, te nga ne mën a taalibe Baay la. Kon ku mel ni kii mooy taalibe Baay. Soo ko melagut, ut ko, nga bañ a ut leneen, parce que leneen li ngay ut, wax dëgg fee la, lii moo gën a nekk urgence ci yow. Ndax lii mën nga ko am, am loolu, waaye soo amee loolu te amoo lii, da nga ko ñàkk. Kon mbokk yi, nañ ut loolu. Sufiyanke yi dañoo am ñetti xaaj. Dafa am lu ñuy wax suufi yu, am lu ñuy wax mutasawwif, am lu ñuy wax mustasuuf. Mbokk yi, Ñun ñii toog, ku nekk na xool ci ban groupe la bokk. Dafa am lu ñuy wax suufe. Suufe yi, bu ko Alxuraan waxee, mooy innahu min ibadina al muxlasiina. Muxlasiina mooy koo xam ne ñaari xaaj lañ: ku juddu mat ak ku juddu Yàlla may ko tawfiix. Ñetti xaaj lañ: ku juddu mat ak ku juddu Yàlla may ko tawfiix, amul lu ñuy wax jeunesse, jaaru ci ndaw daal. Maanaam ndawam li ci ëpp du caaxaan, dafa sell. Yaa ngi dégg? Nit ku juddu matul nag, nit ñi xamuñ la, waaye yow xam nga sa bopp. Am na loo def sa ndaw loo xam nit ñi xamuñ, Yàlla la suturaal. Waaye nag li ñëpp seere mooy yow sa ndaw doxoo. Dañu wax doxoo sa ndaw. Aha kay, yaa dox sa ndaw. Nit ñi dañoo xamee ku dox sa ndawam mooy koo xam ne ndawam daa ñeel Yàlla. Kon doxoo sa ndaw, doxoo sa ndaw ci Iblis, dox sa ndaw ci Yàlla. Léegi kon ki nga xamee ne ndawam daa rafet, war nañu wax doxoo sa ndaw, nag naan ko yaa dox sa ndaw, sa ndaw dafa rafet. Ki ndawam rafetul nag, ñu ne ko yow doxoo sa ndaw parce que sa ndaw rafetul ci Yàlla, dox nga sa ndaw nag ci Iblis. Loolu mooy li olof bi, li ñu war a tamisee olof bi, parce que baat dafa am barke, wax dafa am barke. Léegi nag danay il faut ñu wut moo yoo xam ne boo ko wax gaafu moo gi dafay jàpp waa ji. Kon su ko defee damay dox sama ndaw, soo ko waxee mooy da ngay dox ci ndaw ci ni ko Yàlla bëggee, waaye damay dox sa ndaw ci ni ko seetaane bëggee, loolu baaxul. Léegi nag dafa am koo xam dafa judd rek mat, kooku mënul def lu Yàlla gërëmul. Kenn lay nekk jamono bu ne mooy xalifaam Yàlla wala ki ko war a ut. Am koo xam ne bi mu juddoo Yàlla may na ko tawfiq ci ndawam, comme Seydina Aliou karamalaa wajhahu. Lu tax ñu ne karamalaa wajhahu? Mooy mosta jàkkaarloo xërëm, masa nekk di xool di yëddu lu neexul Yàlla. Moo tax Yàlla teral na xar-xaram, mooy Imaam Aliou. Kon ci ndaw la gëmee Yàlla, ci ndaw la nekkee ci li mu ne, demul ba màgg di dabaatal. Kooku suufi yu la, mais judduwul mat. Aboubacar Sadiq moom it noonu. Lu tax ñu tuddee ko Aboubacar Sadiq? Mooy yenentu da ko war mu gëm, amul sikk saak, amul xalaat, kasratu tasdiqi yi moom Aboubacar. Waaye Omar ibn Khattab moom dafa jaar fu ko neex, waaye bi mu tuubee dafa dabaatal ba nekk deuxième après Aboubacar. Kon jaar ci ndaw terewut a baax, bañ foog ne mosoo jaar ci ndaw. Kon kooku tamit, kon Aliou sufiyanke la, Aboubacar Sadiq sufiyanke la, Omar ibn Khattab sufiyanke la, te ñetti ñëpp bokkuñ programme. Aboubacar dafa mos a baax nag, waaye islam da koo dab ci magam. Omar ibn Khattab am na fu mu jaar, waaye bi ko islam dabee baax na. Ali ibn Abi Talib moom mos a jaar, ndax islam ci ndawam la ko fekk mu jébbal. Kon ndawam dafa baax, magam baax. Ñett ñi ñëpp suuf yu lañ. Léegi nag sufiyanke bu mag bi nag mooy yenentu, moom mi juddu mat, mooy sufiyanke mag bi. Innahu min ibadina al muxlasiin. Dégg nga, Yàllaa ko sellal. Léegi nag kooku mooy suufi yu. Mu tasawif nag mooy muxlisiina. Muxlisiina, muxla ak muxli du benn. Muxla ak muxli mooy yaay góorgóorlu di góorgóorlu di góorgóorlu, dégg nga, ba baax. Soo baaxee nag yëg ci daraja muxlasiina. Kon suufi ak mutasawif mooy muxlas ak muxlis. Loolu mooy suufi ak mutasawif. Sawif. Léegi nag kon ñett lañ: suufi yu nit la, mutasawif nit la, mustasuuf nis la. Léegi nag suufi yi mooy kan? Huwal faani an nafsi, mooy koo xam dafa jeex dundul bakkanam. Léegi yow xoolal sa bopp. Huwal faani an nafsi, dafay jeex ci dundu bakkanam, lab ci dundu li Yàlla bëgg. Wal baaqi bil xaq, mu des ci dëgg. Maanaam dafay jeex ci lu dul dëgg, des ci dëgg, wan gannaaw lu dul dëgg, nekk ci dëgg. Kii qad taxarara min qabdati tabaa'i, dafa gorewu, maanaam jàppuñ ko jaam, dafa am indépendance. Yàlla dafa la bind ak ay nature, ndox ak suuf ak ngelaw ak safara, bu ci nekk dafa am ay jikko six.
Fiir, añaan, mer, bañ, bëgg plaisir, yëpp ay jikko la yu nekk ci yow. Léegi nag sufiyanke bi moom daf cee gorewu. Moo tax sufiyanke du bëgg jigéen. Sufiyanke du bëgg jigéen. Sufiyanke bu jigéen bi du bëgg góor. Waaw. Dafa am jikko yoo war a rey, muy tan ak jàmm jóob ak ganaar ak copine. Copine soo ne ko ñee la ëpp, mu commencé funki. Maanaam koo xam ne bëggul ku ko ëppale, moo xam daraja, moo xam alal, moo xam yére bu rafet, moo xam moom daal copine la rek. Dafa am jikko bu nekk ci nit bu ñuy wax copine. Boo ne ko ñee la ëpp, mu commencé funki, te du funki nag bayam ni ñee. Kon copine dafa rëy. Tan dafa bëgg lekk, bañ na ko ba bakkan bi Yàlla da koo tàggatal mu mën a inspirer xet. Tan nit su bëggee lekk day mën a xeeñ, day dugg ci kër gi rek muy xeeñ parfum, fekk xetam may na ko ne ci waañ mu koy xeeñ ndax bëgg lekk. Loolu nag maa ko tooñee, loolu maa ko tooñee, dégg ngeen. Kon bëgg lekk baaxul, bëgg lekk baaxul. Soo bëggee lekk dana am feebar yoo xam ne lekk yoo xam ne sa yaram nangu ko, waaye nag lekk bi daa neex, waaye sa yaram nangu ko. Léegi nag fii nag sa xel mi moo lay atte, lekkal am problème wala nga yar sa bakkan ñàkk lekk. Kon lépp looy bëgg nga xam ne dégg nga boo ko jëlee mën na laa gàllankoor, ba ko. Boo bëggee dem soirée nga xam ne dem soirée day rey sa ruux, waaye dem soirée baax na ci bakkan, nga xool nooy def. Da ngay dem soirée sa ruux gi dee, wala da ngay toog sa bakkan dee. Ak yeneen yi ngay bëgg yëpp nga xam ne moment yi soo koy am dana la tardeel sa mbir sa diggante Yàlla. Moo tax ci biir tasawuf léeg-léeg nga ñëw ci tasawuf bëgg a takk jabar, ñu ne bul takk jabar, te takk jabar dafa dagan. Parce que ruux gi ñuy faj jamono ji soo takkee jabar seetu rek géej ci sëriñ bi un mois rek sa yëg-yëg ci Yàlla wàññeeku. Xam ngeen li may wax? Ah, xam ngeen li may wax? Léegi nag ñu ne bul takk jabar. Léegi nag nga ne waa nit ki sufiyanke yi da ngay bëgg a takk jabar, ñu ne bul takk jabar, fekk déedéet, nangu nga ko feneen waaye yaa ngi ko bañ fii. Da ngay dem hôpital feebar, ñu ne bul lekk ceeb, te ceeb dagan na. Kon sufiyanke li mu def araamut, sufiyanke docteur baatin la. Ñu ne la bul lekk, wàññi lekk, del lekk tuuti, fekk da ngaa bëggoon lekk. Te soo bëggee lekk, soo lekkee pare da ngay nelaw. Léegi nag ñu bëgg nga jaamu Yàlla, ñu ne la bul lekk, te nit bu xiifee du mën a nelaw, ñu ne la bul lekk. Am na nit koo xam dafa am feebar, buy fréquenté nit ñi rek day gën a sori Yàlla, ñu ne la bul dem ci nit ñi, del beru, del beru, bul dem ci grand place, parce que grand place daa neex ci bakkan, ñu ne la del beru. Nelaw dafa baax ci yaram, da ngay noppalu, ñu ne la wàññil nelaw, wàññil wax. Wax moom noo koy defee rek sa bakkan di gën a dund. Moo tax foo nekk di wax, nit dafa war di noppi. Booy wax da nga wax ba yow sa bopp, da nga wax ba dugal sa bopp. Yaa ngi dégg? Moo tax del noppi lu bëri. Man samata naja, ñu ne la noppi. Juróom ñeenti ponk yi mooy ponk yi ne ci tasawuf. Léegi nag ki la ko tere, terewul la lu dagan, dalaa tere loo xam ne baaxul ci yow, ndax boo feebaree li dagan ci yow boo ko lekkee mu rey la, dangaa xaru. Kon nag dangaa feebar ci baatin. Loolu sax docteur baatin moo la mën a aye. Docteur zahir ba di borom xam-xam rek dafay commencé inkaar kii lu tax ñu aye ko léegi ku nekk lu ordinaire, parce que jàngul médecine bi moo tax. Waaye war ngaa xam rek yow sa bopp, war ngaa xam sa bopp. Su ko defee kon nga mën a jëriñu. Kon jàmm jóob, dégg nga, tan dafa bëgg lekk, ganaar dafa bëgg plaisir. Ganaar moom jikko cagala yor, góor gu mu gis amul nom naa la nopp ma la. Nit tamit warul yor jikko jooju. Jigéen joo gis rek sa xel ne ci moom. War ngaa nopp jigéen ñu bari, war nga see takk ñeent, waaye du jigéen boo gis mu mel ne rek yow yaa am bëgg jigéen, yow yaa am bëgg-bëgg ci mbooloo mi. Jigéen joo gis rek ku ñëw rek nga ne yow la, pour yow la. Loolu feebar la. Su fukki jigéen ñëwee nga gis ci ñaar bëgg leen baax na, mais fukki jigéen yëpp soo leen bëggee rek baaxul. Ganaar loolu la mel.
Jàmm Jóob dafa bëgg taar. Su fekkee loo gis mu rafet nga ne war naa ko am, ci ut lu rafet rek ngay xëy. Da ngay am lenn lu rafet doy loolu, am oto bu rafet, oto bu rafet romb bu gën a rafet romb la, dara la sa xel lu rafet yi mënoo ko am. Loo bëri loo bëri la da nga romb loo moom. Soo bëggee nag moom lépp tax bi nga waroon a am pour wut Yàlla doo ko amati. Kon bul bàyyi ñeete bu bëri danay indi loolu. Ñeete nag moo gën añaan. Moo tax Yonent bi yar ñu ci benn hadis: xool leen ñi leen féetee suuf, bu leen xool ñi leen féetee kaw. Gis nga nit ki heure buy xool ñi ko tane du am jàmm. Waaye booy xool ñi la tane toujours da ngay sant Yàlla, parce que da ngay gis li la Yàlla may. Waaye booy xool ñi nga tane da ngay fàtte ne Yàlla may na la dara te doo sant Yàlla. Foo fekk ne yaa ngi jàmbatu, te bëri na kuy jàmbatu ku ko gën a sonn ci ronam na tekk, waaye dafa gërëm li ko Yàlla may. Warda bi ma qasamaka laa takun aghna naas. Yonent bi nee na soo gërëmee li la Yàlla sédd da nga nekk koo xam ne ku gën a ku am koom-koom la. Kon nit dana am 1000 francs noos, nit am 5000 noos, nit am million noos, nit am milliard noos. Noos bi dafay aju rek ci li la doy. Pourtant nit a ngi am milliard tëdd nelaw, te su ma doon a jënd sa nelaw yi jox la ci milliards yi dana ko def. Kon mbokk yi, nañ fexe am jikko yu rafet pour ñu mën a dund dund bu am solo ci àddina bii, parce que li nga bëgg su newul sa wërsëg, loo ko yittewoo, loo ko xalaat, loo ko yëngatu tax nga jot. Kon mbokk yi, nañuy dal, xam ne li ñu moom danañ ci jot. Bu ñu teree nelaw, bu mu tax ñu añaanee nit, bu mu tax sax nga puus nit pour fond ne boo puusee nit ki di nga ko am, jaru ko. Li nga war a am da nga ko am, li nga war tamit doo ko am. Yii nag may wax daf lay yar kon nga mën a nekk nit, nga mën a nekk nit ku correct, sa xel mën a tranquille, nga mën ko nekk. Kon da ngay gorewu ci xabdatu tabaay. Léegi nag su fekkee yaa ngi añaan, mënoo fexe ba yaa ngi añaan rek, xam ne dañ laa coloniser ci añaan. Yaa ngi fiir rek, dañ laa coloniser ci fiir. Yaa ngi nay, mënoo joxe, dañ laa coloniser ci nay. Ni Sénégal di ñaanee indépendance France, ñaanee ko indépendance, ñaanee ko indépendance ci jikko yi Iblis. Bëri na nag kuy kaas colonisation feneen te fekk dañ ko coloniser yëgu. Sëriñ bee la ko war a xamal. Kon da nga dox di xalaat ne ko kon ndeke man añaan bii ma yor nii ndeke dañ maa coloniser, dama war a libéré wu, waruma añaan. Man soxor gi ma yor nii ndeke dañ maa coloniser, lu ma soxoree nii nag, oh nga ne man kon war naa xeexa sama bopp. Fiir gi ma fiir, ni ma fiiree nii, pour man mbir mi daal man rek maa war a feeñ, maa war a man, maa war a def, maa war a nangam. Lii dama ko war a xeex ak moom, dañ maa coloniser ci fiir. Ku la coloniser nag mooy Iblis. Kon est-ce que man jaamu Yàlla piir laa? Est-ce que li ma wan nit ñi wala ni ma bëgg nit ñi xoolee ma ko looloo ne ci man? Parce que nit ñi bu fekk sa jikko dafa rafet, bul sonn far fos, bu leen wax dara dañ la topp, dañ la jox cër, parce que sa jikko rafet. Bàyyi nee na ñetti jikko ngi ni comme ne ci yow, ku la bëgg dana la bañ. Léegi nag nit ñi bëgg nga ñu bëgg la, melal nii mooy ku la dagg jox ko, ku lay tooñ baal, ku la du jox jox ko. Jëlal ñetti jikko yi nga doxee ko nga xool, kenn du la bañ de. Te bàyyi nee na ku la bañ dana bëgg bëgg la far fos, ndax ku xamut, ku xamut, yaa ngi dégg, koo xamut noo koy def nim la dafa tax da nga xëy contre waa ji rek, bés mu nekk nga koy nga bu ñuy wax nga koy xeex, bu waxee gis-gisam nga yàq ko, lu mu wax nga def nga yàq, bu defee lu neex nga saboot, bu defee nangam nga nangam. Maanaam lu rafet lu mu def lu rafet ci nit ñi, yow daal da nga fexe ba mu ñaaw ci nit ñi, di ko xeex rek. Moom it faale wu la, moom muy continuer di ko def rek. Bés nga yow da nga yedd sa bopp ne kii daal moom gën. Seetloo nit ñi, ki ñuy jublu toujours mooy ku ñu jàpp ne moo leen gën. Ku ñu jàpp ne moo leen gën la ñuy oy suufeel seen bopp. Kon il faut que nga accueillir nit ñi ci ñett yi. Waaye joxuma du ma ko jox, dama am fulla, sama deret dafa tàng, te deret tàngul daa sedd. Famille sàngam laa bokk, dañuy am fulla. Déedéet, bokkal ci famille Yàlla, ñàkk fulla ba def lu baax. Bokkal ci famille Yàlla. Ñaari groupe rek mooy nitu Yàlla yi, nitu seytaane yi. Yow nag nga sa deret tàngee ci seytaane, te sa deret tàng ci Yàlla. Damaa tàng, damaa bandi, damaa nangam. Fekk xamoo ne yaa ngi xas sa bopp te yëgoo ko. Damay jaay bandi, maa la gën a bandi. Danga may jaay bandi, maa la gën a baax.
Waaye danga may jaay bandi, maa la gën a. Moo tax léeg-léeg nga foog ne da nga am fulla, fekk da ngaa ñàkk fulla. Parce que sa fulla gi lan, boo defee inventaire, lan lay jur? Sa ñàkk fulla gi, boo defee inventaire, lan lay jur? Ah, lan lay jur? Ah, xam-xam ak koom-koom ak naataange, bàyyi nee na seeni baat yi ci arab dañ leen a maas ci suuf, kon suufeelal sa bopp. Bàyyi mu ne réer ak ñàkk ak koom-koom ak bekkoor, seeni baat dañ leen a maas ca kaw. Kon ku réy réylu suufe, ku suufe suufelu, ah, yéeg. Man tawaadaa lillah rafaahu laa. Kon sàkku leen xam buur bu leen pooseel machine ngeen da dox. Saakoom neen du taxaw, gëm leen. Saakoom neen du taxaw, gëm leen. Waaye tamit mbóot ci xol bu suufee lay taa de. Bëgg am cër ci Yàlla te sa xol suufewul, mënul nekk. Yàlla ji buy taw, garab yi duñ taa, doj yi duñ taa, bàyyi ko wax, taataa bi suuf lay nekk, parce que suufa ne ci suuf moo tax may yi ca borom suuf lay nekk. Mbóot ci xol bu suufee lay taa, mbóot ci xol bu suufee lay taa. Koo gis mu rëy rëylu ak daraja bu mën a am ci nit ñi, amul mbóot. Mbóot ci xol bu suufee lay taa. Kon su ko defee, xat taxaral min qabdati tabaayi, da ngay gore ci jikko yi ba pare, wa tasala bi haqiqatil haqaa'iq. Su ko defee nga jokkoo xaqiqatul haqaa'iq. Léegi nag da ngay gis nit koo xam ne jikko yu baax la yor, waaye jokkoowul ak nit Yàlla yi ci xaqiqa, kon matul. Da ngay jikko yi day baax ba pare nga jokkoo xaqiqatul haqaa'iq. Kii mooy suufi. Yow nag xoolal sa bopp ba xam suufi nga wala déet. Lii mooy martaba bi gën a kawe, mooy suufi. Am koo xam ne mooy mutasawif. Mutasawif mooy ku bëgg a nekk suufi. Ngay dégg ñu ne man mutasawif laa, mooy ku bëgg a nekk suufiyanke. Kooku mooy man yatlubu haasi daraja bil mujahadati. Kooku dafay sàkku daraja bi muy suufiyanke, waaye nag dafay xeex ak bakkanam, dafay xeex ak ñeent rek. Ñeent rek boo xeexee ñoom, boo leen gañee rek nekku nit Yàlla. Mooy bakkan bi ak bànneexu bakkan bi ak àddina ak seytaane. Bàyyi mu ne ñii ñooy say noonu, ñii ñooy sa noonu. Gis nga ñii, et boo leen rayee ñëpp lay bëgg. Ñii ñooy say noonu. Léegi nag kon xeex ak bakkan bi, xeex ak seytaane, xeex ak bànneexu bakkan bi, xeex ak àddina, dëddu bakkan bi, dëddu bànneexu bakkan bi, dëddu seytaane, dëddu àddina. Soo ko defee dëddu nga dëddu xaqiqatan, xaqiqatu zuxdu, az zuxdu fi ma si walla. Dëgg-dëgg dëddu mooy dëddu lu dul Yàlla, dëddul bakkan bi, lépp loo xam ne du la branché Yàlla, dëddu ko. Bakkan bi du la branché Yàlla, bànneexu bakkan du la branché Yàlla, àddina du la branché Yàlla, dégg nga, seytaane du la branché Yàlla. Yii ngay xeex pour mu rocceeku ci yow, ndax Yàlla def na ci yow lu baax, def ci yow lu bon. Benn nga sulli lu baax li, lu bon li suulu, wala nga sulli lu bon li, lu baax li suulu. Nit ku nekk baax na, bon na. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dasaaha. Kon su ko defee suulal lu baax li rek, suuli lu bon, wala nga suul lu bon, suul lu baax. Gis nga li ngay baax baax tey, boo suuloon lu bon li suba mën nga dangay dem ci bitim rek jënd sàngara commencé naan, te suuli lu bon moo gën a yomb. Sàngara ngay naan rek bokk ci groupe ñu bon yi, plafonné dem ca kaw nag. Benn waaye dafa dem ñaan alal ba sonn, Yàlla may ko alal, mu jël kaamil bi dem màkk, ñëw ba ci kaaba gi, mu ne ko sa kaamil a ngi nii, comme yow ku nang mun dem doo ko may xaalis. Nee na Yàlla lay waxal, xam nga ne kooku sori na Yàlla. Dem ba ci kaaba gi, mu teg kaamil bi, jébbal Yàlla kaamil, ne ko sa kaamil a ngi nii nag, comme yow ku bonut doo ko may. Génnee cigarette bi taal, génnee cigarette bi taal. Ah, bi mu ñibbee rek Yàlla may ko alal. Waaw waaw, parce que su fekkee ne nit ki soo baaxee doo am wërsëg, soo bonee am wërsëg, nooy def? Da ngay baax te fas yéene ñàkk wërsëg, parce que da ngay xam ne ba maanaam muñ gi ngay muñ baax te ñàkk, diir bi yàggul, 100 at la rek sa dund. Alaaxira nag ba faw la. Foofu boo fa esegee eseg ba faw la. Nga ne kon nu may def? Nga ne kon naa muñ baax ak ñàkk, naa muñ baax après ma ñàkk. Léegi nag soo ne loolu duma ko muñ, damay bon, sa wërsëg lañ lay soppil alal.
Nga foog ne bon day maye wërsëg, fekk sa teraanga àllaaxira lañ la soppil alal. Moo tax tubaab yi ak nit ñi gën a jege seytaane ñoo ëpp alal ci àddina, parce que seen wërsëgu àllaaxira lañ leen jóoral àddina. Soo ko xamul nag da ngay bëgg a am ni nit ni éeféer yi, fekk mëntu ne. Soo amee cër àllaaxira du mën a ne. Loolu il faut que ni nga xam ko. Léegi nag léegi-léegi Yàlla tëj sa wërsëg parce que iman bi mu la may, soo amee wërsëg da nga koy ñàkk. Léegi nag Yàlla bëgg nga am wërsëg iman, dee dem àllaaxira, dem ca teraanga yi nga xam ne ba faw la. Yàlla tëj ci buntu wërsëg, fekk Yàlla bañul la. Waaye nag mënoon na laa may iman, may la alal, waaye moo ko coobare woo, lu ko neex def, nga nangu rek. Léeg-léeg ko am na koo xam ne day am iman am alal, yow nga am iman am alal, amoo alal. Léeg-léeg da ngay dem yaa nga bañ sa mbokk mi, yéen a fi nekkoon di dund, mu ngi ci étage, yow yaa ngi ci baraag yi ba tey. Mais loolu mayu Yàlla la. Bul fexe mukk ba mu jur añaan nga añaane ko léegi. Déedéet, na sa baraag bi nekk sa ajana, su ko defee étage am bi nekk ajanaam. Mën naa bu ngeen demee àllaaxira yaa koy ëppale, ndax muñ nga lu muñu ci àddina, xamoo ah. Kon léeg-léeg nit dana la ëppale fii, fekk yaa ko war a ëppale fee. Mais soo ne kenn du la ëppale nag, te Yàlla dogal na dañ lay ëppale, nooy def? Da ngay jaayanteeg seytaane. Su ko defee dem ci lobby yi, xëy tuuti rek am alal, ñu ne kon lobby day may alal, fekk lobby mayul alal, yaa jaay sa diina, yaa jaay sa diina. Boo demee ci xam-xamu zulmaniya, am na gàllaaj boo xam ne ganaar la, ganaar da nga koy bind takkal ganaar, taal safara si mu dugg. Boo taalee safara si mu dugg, ganaar gi du dugg lakk, day lakk, mais téere bi du lakk. Téere bi boo ko lakkee, boo ko takkee, da ngay am alal, fekk sa wërsëgu àllaaxira lañ la jox ci àddina, waaye tamit nga xam ne yow boo dee safara nga jëm. Yaa ngi dégg? Da nga koy ni ganaar gi lakkee ngay lakkee. Ganaar gi day lakk, mais téere bi du lakk. Am na ñu bëri ñu ngay gis fi ñuy dox, fekk téere yooyu lañ yor. Léegi nag dangay gis ko am alal, xamoon nu mu amee alal, nga ne mu ko dinaa am, fekk def na ko ba ganaar gi lakk, moom bëgg na départ sax te mënatut a départ. Nga koy ñëwee ci karkar yu rafet, fekk bu tëddee du nelaw. Yàlla dugal mbugal këram, du jubóog jabaram, xale yaa ngi dof, xale yaa ngi perturbé wu, xale yaa ngi naan sàngara, muy yar di woo ustaas yi di ñaanu, fekk dara du sotti. Alal jaatànk ku dëkk ci kër gi doo ñeel Yàlla, kuy dund ci alal ji doo ñeel Yàlla, mu bëgg cee génn te mën cee génn. Moo tax mbokk yi, lépp lu ñuy dugal, balaa ñu si dugal nañ ko waajal, nañ ko seet, seet ko, seet ko, seetaat ko. Ragal mar bu la taxee naan fóotit. Gaa yi dawal nañ 4x4 rek, naa dawal 4x4. Xamoo àllaaxira 4x4 bi ngay dawal dana ko dawalam de. Ah, mën naa aaye fi fekk suba yaaye. Mbokk yi, kon loolu yëpp gëm Yàlla moo koy waral. Xam ne àddina day jeex, àllaaxira day am. Kon il faut que nga nekk mutasawif. Mutasawif soo ko nekkee man yelluwaasi daraja bi mujaahadati. Su ko defee nga taxawal sa bakkan, jubal ko ci sàkku daraja bi, ci jëflanteeg sufiyanke yi pour mel ni ñoom. Booy fréquenté aw nit pour mel ni ñoom la, du dëgg. Léegi nag mu des nag mustasuuf. Mustasuuf nag kër gu tas moo ko tas. Mustasuuf, mustasuuf dafa jar a xàmmee. Da ngay gis benn sëriñ nekk ci àll bi di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di lekk xob, di muñ, di jaamu Yàlla. Xëy na Yàlla tàggat waa dëkk bi yëpp di ko fekk. Dégg nga, alal yomb ko, àdduna yomb ko, lépp yomb ko. Te li ci gën a yéeme mooy loolu da koy yomb, waaye du ko changé. Léegi nag comme day tëju di def loolu, tëju ba nit ñi fekk nga dem, nga ne xaaral ma dem tëju ji. Yow moom ba muy tëju Yàllaa taxoon, waaye ba nga yow tëju gi li tax nga def mooy pour nit ñi ñëw. Xam nga ñaari bokkuñ. Ah, kon ñaar foofu ngeen utee ñaar. Léegi nag su ko defee kii muqaddam la, dafay góorgóor di jaamu Yàlla, am na mbooloo, mbooloo maa ngi koy defal lu ne, fekk moom sax mu ngi def lu ko war ci mbooloo mi, te deful li ko war ci mbooloo mi ngir mbooloo mi defal ko, waaye mbooloo mi ñooy def li leen war ci nitu Yàlla. Comprendre nga wax bi? Yow it nga ne xaaral ma dem def pexe ba ami lijaas, def pexe pour ami lijaas, parce que xaalis bii ñuy jox sëriñ bi laa bëgg, oto yi nga koy jëndal laa bëgg. Léegi nag soo demee ba am lijaasa, dem ci benn sëriñ mooy ne tur bi boo ko liggéeyee ci xaj nga koy def, suul ko si biir kër, nit ñi dañuy mel ni xaj ci yow, nga dem liggéey tur bi.
Nit ñi mel ni xaj ci yow, comme ni nit ñi gëmee kee, nu ko raw nit ñi gëmee la ko. Fekk kee Yàllaa ko indi nit ñi, mais léegi seytaane moo la ko indi. Kon lan moo tax nga ne sëriñ pour am-am? Lan moo tax nga ne sëriñ pour daraja? Lan moo tax nga ne sëriñ pour kër? Loolu mustasuf a ngi noonu. Uti lijaasa, wala nga am lijaasa di ko tasaare nit ñi rek, parce que da ngaa bëgg am mbooloo, da ngaa bëgg mbooloo mu bëri égal alal ju bëri, parce que dana ci am ñu am ñu lay jox. Kii mustasuf la, mooy niru nirulu gaa yu baax ya pour am daraja ak alal. Man tasaba bihim min ajlil manaali wal jaa'i wa hazzi dunya. Da ngay niru nirulu gaa ya pour am alal, pour am daraja, pour am cëru àddina. Léegi nag dafa yaatu nag. Asbaay dafay fexe ba jege sëriñ bi, fu ñu photo mu feeñ. Fekk li mu bëgg mooy bu paree Cheikh Tidiane nga Europe, mu oo ko ne ko damaa soxla nangam. Fekk photo ya mooy tax Cheikh Tidiane jox ko ko. Day jege sëriñ bi pour am dara, pour lu am lu muy am ci nit ñi. Day fexe ràññee ko ci àdduna bi pour ëllëg lu mu mën a am ci taalibe yi. Day fexe seet sëriñ bu siiw, seet leen ko muqaddam yi, da ngay gis muqaddam boo xam ne ka ko xamal Yàlla topp ko, day seet benn sëriñ bu siiw mu dem jokk ci moom. Fekk pour mu siiwaale la. Pour mu siiwaale la. Léeg-léeg nga bàyyi sa sëriñ dem fekk seet si doomi sëriñ ci kenn pour jokk, parce que daa siiw, pour nga gaaw am daraja. Man diw dañuy déggante, numéro maa ngi nii, léegi lañ déggante. Su ko defee, kii ku ponkal la de. Su ko defee ci loolu ngay ne. Moo tax mustasuf moo gën a bon daayira bu yàqu moo ko yàq, mbooloo mu yàqu moo ko yàq. Jege na sëriñ ba, su ko defee di utiliser si jigéen ñi. Jege na sëriñ ba, su ko defee di utiliser gars yi am xaalis. Soxla bu mu am taalibe yi koy faj. Fekk jege moom business am ma nga ca jege sëriñ ba, ca ràññee ko sëriñ ba. Bu sëriñ bi jógee, bu sëriñ bi tësolee sax mu xaal daanu na le. Fekk day dóor gaa yi toog. Bu sëriñ bi ne baxar ñépp, mu gaaw daw ubbi oto bi. Fekk def yooyu yëpp def ko ngir Yàlla, daa fexe jege sëriñ bi pour am nit ñi. Loolu la Sufyaan koy wax ne al mustasuf inda suufiya ka zubaab. Da ngay mel ni weñ ci gaa yi, weñ. Da nga leen di takk comme weñ. Boo demee kër sëriñ te da ngay gis bakki ne bu fa def 20 at, 30 at, benn hadis mokkalu ko, benn aaya mokkalu ko. Waaye lan mooy kiyam ci kër sëriñ bi? Sëriñ bee ko war a takkal jabar, nanguta liggéey. Sëriñ bee ko war a ngénteel, sëriñ la xaar xaar mu may ko kër. Léegi nag ku ñëw foofu te am alal da ngay dugg léegi. Boo amul alal doo dugg, booy génn bokkal ko 10 000. Ci loolu la bëgg a dund. Commission. Am na ñu àgg ak ñoo xam ne ñoom ñooy jël numéro téléphone yi muqaddam yi di leen oo ne damaa bëgg sëriñ sàngam dafa laa bëgg a seet. Ànd ak sëriñ bi ñëw, mu toog suuf, sëriñ bi toog ci kaw. Nga foog ne daa gëm sëriñ bi, gëmu ko de. Bu ñu joxe addiya, bu ñu génn mu ne ko nañ séddoo. Fekk moom sëriñ bi dañuy business. Yaa ngi dégg? Kon day seet gaa yi kawe yi siw nga takk leen comme weñ. Waaye ndax xayrim ka sihaab. Ñeneen ñi nag su ko defee nga leen di lekk comme bukki. Da ngay takk sëriñ bi comme weñ, di lekk gaa yi comme bukki. Loolu mooy mustasuf. Léegi nag yow mi bokk ci daayira bii, yow mi nekk muqaddamu Seexul Xayri, yow mi bokk ci daayira bii, yow loolu tax a jóg, waxtaan la sa xel. Da nga ànd ak Seexul Xayri pour am xam Yàlla, pour am taalibe, voilà. Wala da nga ànd ak Seexul Xayri pour nekk jaamu Yàlla bu sell, boo amee taalibe ak boo amul taalibe. Ndax boo amul taalibe doo rekkeeku ci pays bi, pays cheikh bi. Su ko defee yooyu yëpp dafay am. Lan moo tax nga ànd ak Seexul Xayri? Xadara bi nga ne lan moo tax a jóg? Loo bëgg? Damaa bëgg a siiw si xadara bi, mais ak pour lan? Pour ban bénéfice? Damaa bëgg sëriñ bi xam ma, waaw, ci ban bénéfice? Lan nga bëgg? Danaa fexe ba jege sëriñ bi, waaw kay, mais ci ban bénéfice? Luy bénéfice bi? Lan nga bëgg? Est-ce que bénéfice bi Yàlla la? Lii nag sa bopp ngay xool. Su ko defee da nga xam ndax lii ma ne nii Yàlla dana ma ci fay ëllëg wala déet. Moo tax da ngay gis koo xam ne dafay dimbali ñi def lu baax lu ne, taxaw àllaaxira ne Yàlla man kat lu baax laa doon def, daan naa julli, daan naa or, daan naa nangam. Yàlla ne ko waaw, ba ngay julli pour nit ñi wax ne yaa ngi jullee tax. Ba ngay defal nit ñi pour nit ñi wax ne yaa ngi defal nit ñi tax. Da ngaa bëggoon a siiw si daayira bi, si woon nga loolu kay rek noonu nañ ko bu yàgg. Loolu rek la woon, da ngaa bëggoon taanee bàyyi ne yaa dàq liggéeyal bàyyi, loolu amoon nga ko bu yàgg. Kon su ko defee nga perte, fekk defoo woon ngir Yàlla. Mbokk yi, ñi doon def ngir Yàlla, àddina moo leen topp ñu koy daw.
Waaye ñi deful ngir Yàlla ñooy def ay effort pour am àddina, ñooy def ay effort ak ay pexe. Ja nit Yàlla yi dañuy jaamu Yàlla ba Yàlla tàggatale àddina, yow ngay def pexe pour Yàlla tàggatale nit ñi. Kon su ko defee pour loolu na nga mucc si, da ngay dund ci dëgg. Sëriñ bi da ngay dund ak moom ci ay texte. Sëriñ bi nii laa war a def ak moom, nii la taalibe war a mel, kon nii laay mel. Waaye teggi texte ya ne nii laa bëggee du Yàlla. Loolu tax am na taalibe bu mus day wax ne day ñëw sëriñ ne ko sëriñ bi man kat damaa bëgg a xam nan la ñuy ànd ak sëriñ. Waaye léegi ñu seet mbooloo mi teew ku ko fi laajteegum, ku ko fi laajteegum. Kon ki ko laajte mooy ki nga xam ne bëgg na, bëggut a échec ci ànd bi, bëgg na ànd bi ñeel Yàlla. Waaye am na koo xam ne du bëgg sax nga wax taalibe nu mu war a mel, parce que boo ne taalibe daa war a buy toog warta filankulaay, dafa war a toog comme kuy taaye ni muy toogee, te moom gis na ne toogu taaye dafa métti. Moo tax du bëgg nga waxtaanee lépp lu aju ci taalibe mu daal war a mel. Xaqaay xi daal ak xadaraat yi daal na daaw rek, waaye yeneen yi bu ko laal. Te xamu ne sa jëmm ji ngay sonnal mooy jur maqaama yi. Waaye ci gàttal doole bëri lay jëriñ, te jëmm ji nga yor bëree ko ci Yàlla. Bu ne da nga war a sukk sukkal, bu ne da nga war a tilim, sa yére bu rafet bii bu mu la sonal day rab, na tilimee ci Yàlla. Bu dee nga sukkalee sëriñ bi mu tilim, na tilimee ci Yàlla, parce que dana tilim moom, mais na tilimee ci Yàlla. Sa tànk yi, sa oom yi, métit bi nga koy bañal na métti, parce que ñi sukkul yi seen oom yaa ngi métti, ah na métti. Ñi sukkul yi bu ñu màggetee seen oom yi métti. Soo gisee ñu ne magam tijaan du màggetaale oom, toogaay wasifa ko war ak toogaay wérda. Waaye nag ñi dul magam tijaan it ñu ne nii seen oom yaa ngi métti de. Waaye léegi nag ki oomam yi métti ndax jaamu Yàlla ak ki oomam yi métti te jaamu Yàlla taxul, ku ci ëpp bénéfice? Ku ci ëpp bénéfice? Ah, ki jaamu Yàlla. Kon nekkal taalibe. Léegi nag nag ngay nekkee taalibe te xamoon nu taalibe war a mel? Moo tax ki muus dëgg bu ñëwee di seyru danaa bàyyi nee na seyru ñaar la, da ngay seyru sifaatu Yàlla di seyru sa sifaatu bakkan. Mais am na koo xam ne boo ñëwee ne ko nañ dugg ci àqaay mu kontaan, mais boo ñëwee ne ko taalibe nii la war a mel, buy demee du ñëwaat. Seyru mat da seyru, da nga war a seyru ci àqaay, seyru sa sifaat, parce que daa bëgg a xam Yàlla te bakkanam du dee. Doo xam Yàlla te doo am cër ci Yàlla. Looloo tax mën na dem ba jeexal ummaat bi ñu wax ko dëgg mu génn daayira bi, parce que bakkanam moo deewul. Imagine ku la wax war a wax dëgg, wax la dëgg nga mer, maanaam sëriñ bi la war a yar wax la dëgg nga mer génn daayira bi. Kon yow est-ce que ñëwoon nga pour ñu yar la? Mooy damaa ñëw, ñëwoon naa waaye ñëwuma pour ñu yar ma. Loolu mooy joxe bopp rocci lam. Mooy damaa nekk taalibe waaye du ma taalibe. Loolu lañ la wax ne melal ne ku dee niw bu yëngoo fan wa jeexul. Yow kay bu fekkee sëriñ bi dalaa war a yar di la defar, wax la dëgg nga mer, kon meloo ne niw weeru nga. Nga génne daayira bi dem, fekk waa daayira bi yëpp yërëm la, parce que da ngaa wane ne yow sa toogaay bi yàgg bi yëpp du Yàlla, ñëwoo pour ñu defal la ci Yàlla. Su ko defee nga dem di yàq deru waa daayira bi, fekk mënoo yàq deru waa daayira bi, du ko wàññi dara, yàqal du wàññi dara. Foo jógee te bakkan jëlee la fa, mbokk mi jógee ko du la jural dara ci Yàlla. Foo jógee nag te Yàlla jógee la fa, yokkute day am. Léeg-léeg nga bàyyi benn daayira, am na muqaddam yoo xam ne soo bàyyi seen daayira dañuy woo taalibe bu ñu liggéey la, jarul liggéey. Bu dee Yàlla bakkan ko fi jëlee kay bàyyi ko, Yàlla dina jëflante ak moom. Bu dee Yàllaa ko jëlee tamit bàyyi ko, Yàlla dina ko fay, jógee ba da ko war a jural njëriñ. Kon su ko defee mbokk yi, mustasuuf mu ngi noonu. Ku ko fi ne it xamal ne mustasuuf nga rek, même bu la ko gaa yi waxul, yow xamal sa bopp yow ne mustasuuf nga. Nga xamit ne ëllëg bu la Yàlla fayut nga xam ne noonu la. Léeg-léeg nga nekk sa benn mbokk taal muy liggéey liggéey, nga foog ne da ngay nax sëriñ bi. Bu sëriñ bi jubee ne jub rek ci kaw rek nga commencé dem ci liggéey, bu sëriñ bi wàccee nga dem ci leneen. Léegi nag xam nga daa mel ni ku muus. Léegi kay liggéey bu sëriñ bi new ak bu new daa mel ni muusu. Bés ñëw Yàlla tàgg lam doon ñàkk boobu Yàlla barkeel ko, yow Yàlla barkeelu la. Ñi ñaan waa yow ànd ak sëriñ bi est-ce que am na njëriñ? Sa morom yëpp ngi barke barke moom, fekk yow ni nga àndee woon ak sëriñ bi la.
Dëgg la.
Yow da ngaa nekk da nga fa newoon te newoo fa. Kon yal nañu Yàlla dimbale ci loolu, yal nañu Yàlla taxaw. Yaakaar naa waxtaan bi gudd na, waaye nag kulli haalin la bàyyi waxoon rek: waxastuhum walam aqsir wa ara lii walahum nafan yuzilul kadara. Bàyyi mu ne ba mu demee ci réew moom muy Sikri, su ma jumut, nee na waxtaan na ak ñoom waxtaan wu yàgg. Arab yi di wax xayru kalaam maa xala wa dara, mu ne def ma loolu. Waxastum walam aqsir, waxtaan wa daa gudd de, waaye wa ara lii wa lahum nafan yuzilul kadara. Waaye gis naa ne waxtaan wu gudd bi dañal na nëx-nëx yi ci man ak ñoom. Waxtaan bu guddee taam njëriñ moo gën. Léegi nag pays bi xam nga li ñu xewal xayru kalaam, xamul tax, parce que yow amoo xam-xam boo waxtaan looy xayru kalaam moo lay arrange. Dañuy dajale sëriñ bi addiya, jox ko micro mu wax 2 minutes, ñu ne ko xayru kalaam maa xala wa dalla, lu mu fi xalla ak lu mu fi dalla, moo xam ñu lu fi teg lu mu tegtale. Su ko defee day nax boppam, nax nit ñi. Kon kalimatul haqq uridu bi al baatil, xayru kalaam maa xala wa dalla baax na, mais waxam ji lu mu tegtale ak lu ko teree guddal. Guddal sigar te guddaloo waxtaan amuñ njëriñ. Guddal sigar, sigar kat yi def nañ ni leen war, mais yow est-ce que def nga li la war? Ah, te yow li ngay yóbbu sigar kat yi duñ ko yóbbu, li ngay yóbbu ci addiya sigar kat yi duñ ko yóbbu. Kon am na loo xam ne li imaam Ali wax rek, wax ji dëgg la, waaye dama ci bëgg a tabax neen. Xam nga ne waa ji bu waxee lu gudd du fi wax dara, nga ne xayru kalaam maa xala wa dara. Léegi nag gars yi li ñu xewal sax mooy léegi da ngay ñëw, gars yi dajale addiya bi nga sigar. Yow koy bàyyi sigar, sigar kat yi te waxtaan. Boo mënee sigar it sigaral te waxtaan. Waaye sëriñ bi léegi moo bëgg a jël sigar si, loolu tere waxtaan. Sigaroo defaroo sax ku la waxtaan, ku la uutu ci waxtaan. Kon loolu lan la? Te borom xam-xam ak niñ toll tey ci faydu bi, amul benn sëriñ boo xam ne war nga toog ci mbooloo ni ñuy jox la micro te xam nga ne taalib yaa ngi xuloo guddee bëccëg ci WhatsApp yi yorente ci xam-xam, te yow jéemoo ci dara. War nga see jéem def ci fatwa. Conférence yi nañ ci def temu xalifa Yàlla, conférence yi nañ ci def temu fecc, conférence yi nañ ci def temu xalifa Yàlla nu muy mel. Loolu la taalib yi di xuloo depuis 75 ba tey. Te yow conférence amul temu fecc, amul temu xalifa Yàlla, tem yoo xam ne sax gars yi mokkal nañ ko bu yàgg. Ay bàyyi xam-xam, bàyyi xam-xam, waaye léegi tegal xam-xam bi nga wax ci fecc, tegal xam-xam nga wax ci xalifa Yàlla, tegal xam-xam nga wax ci nangam. Kon loolu lu ma wax la pour lancer ko pour taalee bàyyi yëpp ñu bàyyi ko xel. Réew mii jafe-jafe yi ci am, bés bu ne ñu ne président na ci ut solution, ministre nañ ci ut solution. Waa suñ président ñii ñu wax ne ñooy suñ président, xanaa dañu ut solution ci question yi? Ah, jiite réew mi rek te benn travaux du àgg. Travaux yi xol yi laa wax, travaux yi xam-xam yi, travaux yi zahir rek, travaux yi jikko yi, travaux yi jëfee ndigalu baay, travaux yi moytu tere baay, travaux yi ànd ak baay ci ay waxam ak ci ay jëfam. Loo ci liggéey? Loo liggéey foofu? Kon su ko defee loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Jotaay bi yàgg na te it nit ku nekk da nga war a am fulla. Booy dem ci jotaay, ngel la waay fexe faa jëriñu, ngel la waay fexeel jaar ci yoon walay jëriñ, parce que nit yelloowu lu dul jaar ci yoon wu koy jëriñ te jëriñ nit yelloowu leneen. Kon mbokk yi, toogaay bi yàgg na te métti na. Wax dëgg fel métti war naa jur njëriñ nag, warta jur pexe, warta jur résultat wu pexe, warta jur résultat wu bakkan, war naa jur njëriñ. Mbokk yi, njëriñ nag dafa bëri. Njëriñal xamaale baax na, waaye su ko Yàlla lalee baax na. La nga cee amit su la ko Yàlla joxee baax na. Waaye njëriñ bi ci gën mooy njëriñal nekk ci dëgg, looy ut ut ko ci dëgg, looy am am ko ci dëgg, boo tëddee nelaw. Mbokk yi, lépp loo am ci nit ñi te utee woo ko ci yoon, boo ko amee doo ci mën a liggéeyal Yàlla. Nga am milliard fekk ci dorog nga ko amee, boo ci tabaxee jàkk, nit ñi buñ ci jullee Yàlla dana leen fay, waaye yow doo, Yàlla du la ci fay. Yonent bi daf ne alal ju araam nga ciy def lu baax, mu ngi mel ni sa yére tilim nga koy fóotee sa saw. Xam nga ne du set. Ah waaw, kon daraja it boo ko utee ci lu araam mooy ci pexe, Boo ci liggéeyalee Yàlla it, Yàlla du ko nangu. Dégg nga, bëri na nag lu nit di pexe, li ko waral mooy amul yaqin ne Yàlla mën na ko may sans pexe. Te pourtant bëri na koy ñee ci lu mu am, pourtant Yàllaa ko ko may sans pexe. Pourtant lu tax yow doo óolu Yàlla mu may la sans pexe? Kon problème mu yaqin nga am. Loolu nag bakkan baa la dirigé moo tax. Nit nag sooy ut ci Yàlla dara te amoo yaqin, war ngaa xoolaat sa bopp. Bàyyi mu ne tarixa tijaan tarixa sant Yàlla. Mu joxe benn exemple, mu ne da ngay nekk Yàllaa la bind nga nekk nit, balaa Yàlla di bind ñaanoo ko ko, laajoo ko, mu wutal ndey ak baay ñu ëmb la, nga nekk 9 weer sa biir yaay, lépp loo soxla Yàlla nga koy defal. Nga juddu, lépp loo soxla ñu la koy defal. Yàlla tàggata na ñu lay boot, ñu lay sang, ñu lay nangam, ñu lay nangam, ngay war ay nit ba mën a doxal sa bopp, ñu lay may 10 dërëm, 20 nangam, nga dem ba mesure. Bàyyi mu ne nga soxla ci Yàlla dara amoo yaqin. Mu ne xam nga war ngaa seetaat sa bopp rek. Maanaam bi nga amagul xelaat ak bëgg-bëgg Yàlla di la defal, nga dem ba am xel ak bëgg-bëgg Yàlla doyatu la. Mu ne xam nga foofu la ñàkk yaqin nekk. Kon yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla taxawu ci zahir ak ci baatin, ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Salatan taftahu lana biha abwaaba rida wa taysir wa taxluq anna biha abwaaba sarri wa taasir wa takuna lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.